Nee sëriñ bi nee na mi ngi jiital sant Yàlla sunu borom, julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di yeesal sunu jaayante ak Sëriñ Tuuba, di sant Seexul Xadim bu baax, di sant Seex Muhammadul Fadal, di ko doole sant ak a ñaanal Seex Muhammadu Mustafa Mbakke Fallilu. Yàlla na Yàlla gën a yokk leeram, Yàlla sunu borom gën noo taas ci barkeem, ci barke Seexul Xadim. Di ñaanal Sëriñ Tuuba Seex Muhammad Seex Muntaxa ak mbooloom njabootu Sëriñ Tuuba gépp, Yàlla na sunu borom yàggal leen fi ci barke Seexul Xadim. Kon nu eggale li bañ eggale liggéeyu Sëriñ Tuuba bi te ñu ànd ko ak ñoom ak mbokki taalibe bi yépp. Gannaaw loolu nag, sëriñ bi nee na mi ngi nuyu mbokki jullit yépp, mbokki taalibe yépp, di leen jottali ak nuyoo ak ay ndokkeel yu jóge ci Seex Muhammadul Basir, muy jëwriñ ci dëkk bi, mu am ngànt, ne na ñëw teew teewaaleel ko fi. Noo menee mu ko ko daan sant rek, ñu defe ko ko, ñu defale ko ko noonee mu ko daan santaane. Kon sëriñ bi nee na mi ngi leen nuyu ñëpp, di leen nuyu, di leen ndokkeel, di leen siyaar, di leen nangul seenub siyaar, di leen balwaq, di leen nangu seenub balwaq. Bu loolu jàllee itam, sëriñ bi nee na mi ngi nuyu mbokki jullit yi fi teew yépp, mag ak ndaw, góor ak jigéen, di balu ak ñëpp, di bal ñëpp ak, di ndokkeel ñëpp ci bis bu tedd bii ñu jóge, bii ñu nekk, ak weeru tedd bii ñu jóge. Ñu doon ci jaamu Yàlla sunu borom, doon ci sàkku njëggalam, doon ci sàkku yërmandeem, di ñaan Yàlla ci barkeb Sëriñ Tuuba loolu ñu ci def lépp di muy lépp lu baax ak lu ko jiitu, Yàlla na ko sunu borom nangul ci barkeb Sëriñ Tuuba. Te lépp luñ ci def muy ay rëcc-rëcc di ab safaan, ñu ngi koy jéggulu, Yàlla na ko Yàlla jéggal ak mboolem la ko jiitu ci barke Seexul Xadiim. Ni ko baaxoon di waxe rek, maa ngi fàttali sama bopp ci ndigalu Sëriñ Basiiru, di fàttali mbokki jullit yépp, di fàttali mbokki taalibe yépp wax Yàlla sunu borom mu wax ne: wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduuni. Kon nag ñoo ngi leen di fàttali sunu bopp, di ko fàttali ñépp ndénkaane Yàlla sunu borom li mu jaarale ko ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Te Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul dinu ko digal, dinu ko fàttali waxtu wu nekk ci ay waxam, ni ñu koy nettali ak ay mbindam lu mu bind dina ko soññee. Loolu nag moo di nu góorgóorlu bu baax ci jaamu Yàlla, góorgóorlu bu baax jëfe ndigali suñu borom yi, te am pasteefu itam bàyyi teram yi, sax ci ak jub, te góorgóorlu bu baax ci liggéey, doon ay taalib itam yu dëggal te di ko jëfe. Gannaaw loolu, bëgg naa sànni ay kàddu leeral tuuti rek. Xam naa sax boo xawul ko fii, waaye nag léeg-léeg jamono da koy laaj. Loolu nag maa ngi sàkku ci mag ñi nañ xamal lenn ci ndaw ñi lan mooy Saam Yabal ak kan mooy Sëriñ Moodu mi ko sosoon, lan la ko sose woon ak lan la fi nekk woon. Bu ko defee daañu gën a gindiku tuuti. Man nag maa ngi dénk ñëpp, ndaw ak mag, ñu gën a góorgóorlu bu baax ci jaamu Yàlla, sax ci ak jub, te am nag yar ak i teggin. Ndax mag ñi wax nañ ne ku fi bëgg a yàgg da ngay amub yar, ku bëgg a tekki da ngay ami teggin. Sëñ Abdoulaye nag mos na koo leeral, nee na woon yar ak teggin day Xamante ne bunt boo ko dugal mu tijji ko. Kon lépp lu ñu sàkku, kon Sëriñ Laat moo wax ne lépp lu nit di sàkku ci mbirum àddunaam wala mbirum àllaaxiraam, bu ko sàkkoo akum yar ak i teggin dana ko am. Nee na bu ko amee ba noppi téye ko, yar ak i teggin duutu ko ñàkk mukk. Mu ne nag koo xam ne nag loo wuti am ko, loo am duutoo ko ñàkk, boo fi yàggee da nga bari le. Kon nag loolu nañ ci góorgóorlu bu baax, te ñu xam ne lépp lu nit mën a am ci alal, ci xam-xam, ci ab juddu, bis mën naa am ñu boole ko moom def ko ab safaan, ba mu des yar ak teggin. Yar ak teggin moom ku ko am foo mën a ne dañ lay teral wala ñu bàyyi la nga dem. Sëñ Bay Jaxate nag nee na woon amub yar mën naa tax ñu jële nit ci suuf teg ko ca kaw di ko teral, waaye ñàkkub yar mën naa tax ñu teggee nit ca kaw teg ko fi suuf teg ca di ko caw. Kon nag loolu nañ ko bàyyi xel bu baax. Kon nag lu góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax, te ñuy roy ñin war a roy, ñin war a roy nañ leen romb, nekk ci leneen. Fu ñu mën a nekk nag, moo xam ci dëkk bi la wala yeneen dëkk la, ba ci suuf si sax, ba ca rajo suuf yi, nañ ko bàyyi xel bu baax. Ndax li mat a am te am njëriñ mooy yar ak i teggin. Loolu nag moo jafe, waaye lépp luy baax loolu moom la jur. Li yomb lool nag te amul benn njëriñ mooy ñàkk yar ak ñàkk teggin, ndax amutu saar, ndax amutu jàng. Ku xëy rek bu la neexee, boo amul looy jomb, xooloo yar, xooloo teggin, lu la neex mën nga koo doon, waaye nag du la jural njëriñ de fii ci àdduna ak àllaaxira génn jëm. Kon nañ ci góorgóorlu bu baax, Yàlla nanu ci Yàlla musal itam, ndax loolu kat mbirum seytaane rek la. Lii nag ay dénkaane la ak i leeral ak laabir rek la boo xam ne war na maa wéet ak kenn ku ci nekk ci sama néeg wax la ko, ndax bokk na ci li ma war sama diggante ak yéen ngir Sëriñ Moodu, ngir Sëriñ Basiiru, ngir njabootu Sëriñ Moodu gépp, ma ne ci dëkk bi itam ak ngir dëkk bi itam. Kon yaakaar naa ne su ma ko waxee fii mel na ne ber naa kenn ku ci nekk ma woola fi barab wax la ko, ci sama néeg wax la ko, te yaakaar naa ne nag danañ ko dégge noonu. Kon nag jërë ngeen jëf. Nee na maa ngi soññ ñëpp, ñëpp nañ góorgóorlu jëm ci tool yi, góorgóorlu ci bu baax a baax, te ñu xam ne lépp lu nit mën a bay te am ca pëstéef, góorgóorlu ci bu baax, am ca gëm-gëm bu mat sëkk, ànd ak dogalub Yàlla, bu ànd ak dogalub Yàlla mën nga ca am loo xamante ni mënoo ko am ci leneen lu loola. Kon nan ci góorgóorlu bu baax. Ni ñaan nag ci barke Sëriñ Fallilu, nawet bii nu jëm